Sëñ bi nee na woon nit kat war na seet xolam ci lu mu nekk, ndax daanaka xol bi du def rek tekk bañ a nekk ci dara. Mu ne boo bàyyee sa xol muy wëndeelu ci lu araam mbaa lu ñu sib, day dellu si rek andil la ay sikk yu bare bari, ay bon bon, ay ñaawteef yu amul àpp. Bu sa xol dee wëndeelu nag ci nguurug Yàlla gu làqu gi, xalaat ci màggu Yàlla, xalaat ci nguuram gu làqu gi, bu xol bi dee wëndeelu ci lu mel noonu, day dellu si ànd ak ay xam-xami kumpa, ànd ak ay leer, ànd ak i secret. Daa bëgg rek doomi aadama di sàmm xolam, di ca xalaat lu am njariñ te di ca moytoo xalaat lu amul njariñ, rawante na nag lu araam mbaa lu ñu sib. Wa qaala aydan annaasu nit ñi xalaa thalaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj: zakiyin aji ñaw, wa majnoonin akub dof, wa xabiyin ak ku yembadi ku xaw a dofe. Amma zakiyun daal aji ñaw ja, fa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne yabiixu dana jaaye aljawhara wurus bi anfasa ji lu ko gën a sell, mooy lu ko gën a foor. Li annahu ngir naka moom yaqulu dana wax alxayra yiw wa bi lisaanihi ci aw làmmiñam, aw zikra wala tudd Yàlla ga, aw yasmutu mbaa muy noppi. Wa amal majnuun daal ab dof, fa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne yabiixu dana jaay aljawhara wurus wa bil jamrati ci aw xal, awil xayati wala jaan, awil xaqrabi wala jiit. Li annahu ngir naka moom yatruku day bàyyi kalaamal xayri waxu yiw, aw dikrallaahi mbaa tudd Yàlla. Wa yaqul tamit wax alqabiha aji bon, wal xiibata ak jëw, war radaila ak i caay-caay, war radaila. Wa amal xabiyu daal aji réer ja wala aji yembadi ja ka xaw a dofe, fa huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne yabiixu dana jaay aljawhara wurus bi ramaadi ci ab doom, aw bi turaabi wala ci suuf, awil xirax yi wala ay sagar, albaaniyat yi aji ràpp, aw bil xashiish wala ci bopp. Li annahu ngir naka moom yatruku day bàyyi kalaamal xayri waxu yiw, wa yaqul te mu wax allaxwa caaxaan, wa maag la nga xam ne laa faidata déet benn njëriñ fii muy nekk ca moom. Mu ne sëñ bi nee na woon nit ñi ci wet ñetti xaaj lañu: ku yeewu lool, ak ku dofe lool, ak ku yembadi nekk ci diggante bi. Ki yeewu lool lool mooy ki nga xam ne làmmiñ wi ko Yàlla jox da ci tudd Yàlla rek, mbaa mu ci wax lu am tuyaaba, bu dul loolu mu téye aw làmmiñam. Kooku daa mel ne daa amoon wurus jaaye ko lu gën a foor, ñu fay ko lu gën a foor. Mu ne ka dofe lool lool nag mooy ki nga xam ne daa yore wurus jaay ko, maanaam joxe ko, ñu jox ko ay xali sawara yuy jëf-jëfi wala ay jaan wala ay jiit. Te nee na mooy ki nga xam ne mën naa wax ci làmmiñam turu Yàlla mbaa lu baax lu am tuyaaba, mu bàyyi ko nag di wax lu bon mbaa muy jëw ak rek wax yoo xam ne bàkkaar dong la cay yanoo. Kooku moom mooy ko dof fi dëgg-dëgg. Ka yemba di nag bu deful dëgg-dëgg itam xaw na koo jege, mooy ki mën a wax ci làmmiñam lu baax lu am tuyaaba, mu bàyyi ko di wax rek waxi caaxaan. Dëgg la la muy wax bàkkaar néewu ca, waaye nag amul tuyaaba. Kooku daa mel ne ku yor wurus dem jaay ko ñu jox la lu bokk ci ab dóom mbaa lu bokk ci sagari sën mbaa lu bokk ci ñaxum kese mu amul menn njariñ.
Nga xam ne daal mën naa wax lu baax lu am tuyaaba mu bàyyi ko di wax waxi caaxaan, bu wax ji amul bàkkaar it daa mel ni ku yoroon wurus ak ni wurus foore mu jaay ko ñu faye ko suufus kese mbaa sagari sën mbaa ñaxum bopp bu amul benn njariñ. Wa man tawajjaha ku jublu ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala wajjaha mu jubale ilayhi jëm ci moom kulla xayrin wépp yiw. Wa man tawajjaha ku jublu ila xayrillahi jëm ci kurlu Yàlla tabaraka wa taala tawajjaha dëgmal ilayhi jëm ci moom kullu dayrin jëpp lor. Mu ne ku dëgmal Yàlla mu baax mi, Yàlla wëlbati wépp yiw jëmale ci moom. Ku dëgmal nag ku bokkut ak Yàlla, lépp luy xeetu lor day fëx rekk jëm si ci moom. Wa kayfiyatu tawajjuhi melaw jublu ga ilallahi tabaraka wa taala talabu wasilatin mooy sàkku wasila ilayhi jëm ci Yàlla. Yu'arrifuka bopp dana la xamal maa la nga xam ne tafxalu dana yell nga def ko, wa maag la nga xam ne laa tafxalu du yell nga def ko. Fa inna fim tisaalil awaamiri naka ci topp ndigal ya, wajtinaabi nawaahi ak ci moytu tere ya, tuqbilu lay dëgmale ilayki jëm ci yow al muusilaatu way àggale ya ilayhi jëm ci moom tabaraka wa taala. Wa tudbiru tey dëddu ila xayrika jëm ci kurlu yow al xawaiqu way gàllankoore ya, al maanihaatu ya di way tere. Wasalaam. Mu ne nag boo bëggee dëgmal Yàlla, la ci gën mooy nga am sëriñ boo xam ne fekk na mu maneek Yàlla, mu daal lay xamal na ngay def ba maneek moom. Ndax ne topp ndigal bàyyi tere mooy taxa àgg ci Yàlla, waaye nag dem ak sa bopp daa jafe. Kon boo gisee ku la mën a teete ci yoonu Yàlla, xamal la na ngay def maneek sa boroom, loolaay gën. Wa qaala aydan al ilmu xam-xam ala qismayni nekk na ci ñaari xaaj, maa loo xam ne yan faxu kat dana la jariñ fi dunya wa axira, wa maag loo xam ne laa yan faxu kat du la jariñ laa fi dunya wala fil axira, du ci àdduna du ci àlaxira. Ama lazi ndaal la nga xam ne yan faxu kat na la jariñ fi daarayni ci yaari kër yi, fa huwa moom allazi mooy la nga xam ne xalim taxoo xam nga ko minal xëyri ci aw yiw, wa faal taxoo te nga def ko li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Wallazi ak la nga xam ne xalim taxoo xam nga ko mina charri ci ay, wa tarak taxoo te nga bàyyi ko li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Fa iza xaraja ndéem mi ngi génn al insaanu nit mina dunya bàyyi ko ci àdduna, laa yusaaxibuhu du àndoonteeg moom, wala yuraafiquhu te du àndoonteeg moom illaa haadaani ndara yile yaar. Wa maa la nga xam ne xamil la jëfoon na ko minal xayri ci aw yiw, yudxiluhu dana ko dugal aljannata. Wa maa la nga xam ne taraka bàyyi woon na ko mina sharri ci ay yoon ji dana ko musal minan naari ci sawara. Wa amma xayru haadaynil madkurayni ndaa ludul yaar yi la ñu tudd minal xuloomi ci xeeti xam-xam yi, fa yaxruju day génn min hu bàyyi ko ci moom ilal kutubi jëm ca téere ya, wa minha ak bàyyi ko ca téere ya ilal qur'aan jëm ci alqur'aan, wa minhu ak bàyyi ko ci alqur'aan ilal lawxil mahfuuzi jëm ci allawxul mahfuuz. Wa haza lii huwa moom alxilmu mooy xam-xam ba an naafixu bay aji jëriñ, al mu'tabaru ba di buñ xalam fi kitaabihi ci téeréem bi, al madkuuru ba di buñ tudd fi xawlihi taala, waxul waxal ne rabbi yow sama boroom zidni Yàlla nag ma dolli xilman xam-xam, kam lu bare bari min fi atin ci kuréel xalilatin bi aji néew xalabat not na fi atan kuréel kasiratin bi aji bari bi isnillah ci na meelu ko Yàlla. Mu ne sëñ bi nee na woon xam-xam ñaari xaaj la, xam-xam bu lay jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira, ak xam-xam boo xam ne du la jariñ du ci àdduna du ci àllaaxira. Mu ne xam-xam bi nga xam ne moo lay jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira mooy Lépp loo xamoon ci lu baax nga def ko ngir Yàlla, ak loo xamoon ci safaan ba muy lu baaxut te nga bàyyi woon ko ngir Yàlla. Loolu mooy xam-xam bi jariñ nit ci àdduna ak ci àllaaxira. Mu ne bu nit dee génn àdduna, lépp lu mu xamoon day tàggoog moom ba mu des yaar yii. La mu xamoon ci lu baax te defoon ko ngir Yàlla, ca la ko Yàllay dugale àjjana. La mu xamoon ci lu bon te moytu ko, ci la ko Yàllay musale ci sawara. Waaye lu bokk tëg la mu xamoon ci lu baax te def ko ngir Yàlla ak la mu xamoon ci lu bon te moytu ko ngir Yàlla, day génn ci moom dellu ci téere yi, bàyyi ko ci téere ya, dellu ci alquran, bàyyi ko ci alquran, dellu ca alluwa Yàlla ju màgg ja. Mu ne it boo déggee ñuy wax xam-xam bu am njariñ kat, ci gàttal mooy lii rek: xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, ak xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Bu Yàlla ne yonante bi ñaan ma ma dolli la xam-xamit, ba tey nee na xam-xam bi rek a tax yàllay wax. Maa la nga xam ne ixtaaraxoo tànn na ko al muxtaaru aji tànn ja lil Muxtaar yi ñal ka ñu tànn, fa huwa moom al muxtaaru mooy la ñu tànn minal ashiyaay ci yëf ya, ay al xilmu xam-xam an naafihu bay aji jariñ. Yàlla mi nga xam ne moo xam la ñuy tànn, mu tànnal ko yonante bi, la mu tànnal yonante bi rek moo gën lépp lépp. Te loola nag mooy xam-xam bu am njëriñ. Xam-xam bu am njëriñ moom la Yàlla tànnal ka mu tànn ci mbindeef yi. Kon nag xam-xam bu am njëriñ boobu mooy lañu taamu, mooy lañu tànn. Wa min furudaatihi radiyallahu anhu wa ardaahu xanaa amin ulumul mutaallimina xam-xami way jàng ñi, min ulumil ulamaa yi mi ngi bàyyikoo ci xam-xami way xam ñi. Wa ulumul ulamaa yi xam-xami way xam ñi min ulumil ambiyaa yi mi ngi bàyyikoo ci xam-xami yonante ya. Wa ulumul ambiyaa yi xam-xami yonante ya min ulumil malaikati mi ngi bàyyikoo ci xam-xami malaaka yi. Wa ulumul malaikati xam-xami malaaka yi min ulumil lawxil mahfuuz mi ngi bàyyikoo ci xam-xami al lawxul mahfuuz. Wa ulumul lawxi xam-xami al lawxul mahfuuz min ilmillaahi mi ngi tukkee ci xam-xamu Yàlla. Wa ilmullaahi xam-xamu Yàlla nag moom lab ci daa jiitu tàmbali la di ko ñeel, wala intihaa wala kayfiyat du caageenu aw melo, wala yuxituuna duñu léemtu bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam ba illaa bi ma ndara ci li nga xam ne shaa soob na ko. Wallahu Yàlla alimun mooy aji xam bi kulli shay'in ci mépp mbir. Wallahu Yàlla yaalamu dana xam, wa antum tey yéen laa taalamuuna du ngeen xam. Yaalamu dana xam maa la nga xam ne bayna aydihim nekk diggante seen loxo, wa maa la nga xam ne xalfahum nekk na seen gannaaw. Laa ilaha illa allaahu laa yaarifu du xam allaha Yàlla illallahu dara Yàlla. Laa mawjooda amut lu am dëgg-dëgg illallahu dara Yàlla. Allahu akbar allahu Yàlla taala kawe na, alamu moo gën a xam. Allahu Yàlla taala kawe na, azamu moo gën a màgg. Allahu Yàlla taala akramu moo gën a tedd. Ne bokk na ci waxi sëriñ bi di wax yu yéemoo yéemu, mu ne woon ñi nga xam ne ñoo jàng ba xamus lëf, seen xam-xam mi ngi bàyyikoo ci boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi seeni xam-xam ma nga bàyyikoo ci xam-xami yonante yi. Ab yonante la Yàlla yónni mu xamal jaamam ñi. Kon xam-xami boroom xam-xam yi mi ngi bàyyikoo ci xam-xami yonante yi. Mu ne xam yonante yi Mi ngi bàyyikoo ci xam-xami malaaka yi, ndax malaaka la Yàlla yónni mu indi waxyu ci yonante yi. Kon xam-xam yonante yi mi ngi bàyyikoo ci xam-xami malaaka yi. Xam-xami malaaka yi nag mi ngi bàyyikoo ci xam-xam yi Yàlla dëxëñ ca allawhul mahfuz. Xam-xam yi ci allawhul mahfuz nag daa bokk ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne amul fu mu dale, amul fu mu yem. Yàlla rek moo xam lépp, lu ne mu xame ko na mu doone. Lu ko ci soob nag ci xeeti xam-xam yi mu xamal ko mbindeef. Kon Yàlla moo xam lépp, ku bokkut ak moom xamoo lu may la ko soob mu xamal la ko. Moo xam lépp, la jëkk ak la mujj, la wéy ak la teew ak lay ñëw. Yàlla rekk a Yàlla, Yàlla rekk a xam Yàlla, Yàlla rekk a am dëgg-dëgg, ndax ku bokkut ak moom moo la amal sa am mënoon naa ñàkk. Ba daaneele allahu akbar, Yàlla rekk ay buur. Allahu taala a'lam, Yàlla rekk a xam. Allahu taala a'zam, Yàlla rekk a màgg. Allahu taala akram, Yàlla rekk a tedd. Qaala radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaxana bihi amin. Maa loo xam ne lafduhu baatam mooy addunya àdduna laxaa ñeel na ko tariixaan yaari yoon, al ibaadatu yoonu jaamu, wal maasiyatu akuk mooy, ilal jannati benn jëm àjjana, wa ilal naari ak jëm sawara. Wal islaamu lislaam tariixu Muhammadin mooy yoonu Muhammad rasulullahi ka yonante bi Yàlla. Ndax suñu boroom nee na inna diina naka diine indallahi fa Yàlla al islaam, wa xayrul islaami lu dul lislaam tariixu xaduwillahi mooy yoonu noonu Yàlla ba. Ba Yàlla ne wa man yabtaxi kuy sàkku xayral islaami lu dul islaam diinan mi diine falan yuqbala deefu ko nangu minhu ci moom. Sëñ bi nee na woon àdduna yaari yoon ñoo ci soqikoo jëm ca alaxira, muy jëm ca kërub àjjana ak kërub safaan ba. Yaar yoon yi mooy yoonu gëm ak topp ak yoonu weddeek mooy. Ku nekk ci àdduna sax ci gëm ak topp mi ngi ci yoonu àjjana. Ku nekk ci àdduna sax ci weddeek mooy mi ngi ci yoonu sawara. Ba tey diine yaar dong la, diine Yàlla ak diine yi kudul Yàlla. Yàlla lislaam rekk mooy diineem, lu bokkut ak moom ñu koy tudde diine du diine. Diine ji mu yónni yonante bi muy lislaam moom rekk la jàppe diine moom Yàlla. Ku jàppee leneen diine danga ànd ak noonu Yàlla bi muy Iblis, defe ne yaa ngi ci diine, waaye danga mas a xame bis ne nekkoo woon ci diine, danga ànd nag noonub Yàlla. Ne suñu boroom xëppati na ci alquran ne inna diina indallahi islaam ak wa man yabtaxi gayral islaami diinan falan yuqbala minh. Laa yaarifu du xam maanaa laa ilaha illa allahu, maanaam laa ilaha illa allahu fi dunya ci àdduna. Al mumtasilu aji topp ci ndigal illa fil jannati ndara ci biir àjjana. Wala yaarifu te du xam maanaahu maanaam fi dunya ci àdduna al muqtaximu aji sotaxlu ja, aji ñaaj ja la Yàlla tere illa fi naari ndare bu duggee ba ci biir sawara. Mu ne sëñ bi nee na woon laa ilaha illallahu Yàlla rek ay buur, kay xam la mu tekki dëgg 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 mooy ku gëm baat boobu ba noppi jëfe lam laaj ba dugg ci biir àjjana, keroog lay gën a xam ne Yàlla rek ay buur. Ba tey ku weddi laa ilaha illallah Balaa xam dëgg-dëgg ne li mu weddi woon ëppoon naa weddi, daa dem ba dugg ca safaan ba muy sawara. Ku dugg ca safaan ba dana xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Kon sëñ bi ne Yàlla rek ay Yàlla, ki ko gëm tey jéem a jëfe lam laaj, balaa xam dëgg-dëgg maanaam baat boobu dugg ba biir àjjana. Ki weddi baat boobu itam di weddi maanaam baat boobu itam balaa xam dëgg-dëgg ne mu doon weddi lu ëpp weddi, daa dem ba dugg ci biir sawara. Al imaanu wal islaamu wal ihsaanu tariqu rasulillahi, mooy yoonu yonante Yàlla ba, wa saxaabati ak saxaaba ya, wa taabiin ak way topp yonante ba ak saxaaba ya. Laa yasluku du sóobu ak tariqa yoon wa ahadun kenn illaa bi barakaatihi dara ci ay barkeem wa isnihi ak ndigalam. Li anna tariqa ngir naka yoon wa wadihatu ndénkaan la laxoo ñeel ko sallallahu taala alayhi wa sallam. Wal wadihatu te ndénkaan la laa tuxasu defu ko jàpp illaa bi isnil moo daxi dara ci ndigalul kañu dénk. Wa kazalika naka noonee al kufru weddi wal fusuuxu aku kàccoor muy saay-saay mooy ci ay cër, wa shirku ak bokkaale, yett yooyu tariixu aduwillaahi mooy yoonu noonu Yàlla ba. Laa yaslukuhaa du ko sóobu ahadun kenn illaa maxaxoo ndare mu ànd ak moom, wal xiyaadu billaahi taala. Qaala radiyallahu anhu, sëñ bi ne laa tatruku bu leen bàyyi haada lii wala tansawhu te bu leen ko fàtte. Fanzuru dee leen seet fii anfusikum ci seen bopp. Fa man alima ku xam haada lii fii nafsihi ci boppam falyashkur na doole sant allah Yàlla alayhi ci moom. Wa illaa bu dul loolu falyatub na daal di tuub ilallaahi tawbatan nasuhan. Wafxaloo dee leen def alxayra aw yiw. Laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah. Wala taqraboo te bu leen jege alfawaaxish ñaawteef ya, maa zahara la feeñ min ha ci ñaawteef ya, wa maa batana ak la biire. Iblis aduwullah. Dañoo bind nag maa zahara min ha moo batan daal cee teg aduwullah. Li sëñ bi nee na woon yoon yonante bi ak i saxaabaam ak ña toppoon ci ñoom tey rafetal génnut al iman al islaam al ihsaan. Al iman al islaam al ihsaan rek mooy yoonu yonante bi, di yoonu saxaaba yi ànd nag moom, di yoonu ña toppoon ci ñoom tey rafetal. Ku sóobu ci yoon bi rek yaa ngi ànd ak yonante bi ak gaa yu baax yooyu. Ndax mu ne lislaam day dénkaanel yonante bi, maanaam Yàlla daa dénk yonante bi lislaam. Kon nag ku nekk ci lislaam rek yaa ngi ànd ak yonante bi. Iblis nag weddi ak mooy ci ay cër ak def te Yàlla taxut moo di aw yoonam mook ay gaayam. Képp koo xam ne yaa ngi ci loolu te mooy weddeek mooy ci ay cër rek def te Yàlla taxut, yaa ngi ci yoonu Iblis te yaa ngi ànd ak moom. Ndax ni yonante bi moome lislaam muy ndénkaanam, Iblis it yoon wa ca des day ndénkaanam, ku ci aw rek yaa ngi ànd ak moom. Mu ñaan Yàlla musal nu ci ànd ak Iblis ci yoonam. Mu ne lii nag na ngeen ko xam bu baax te jàpp ko tey seet ba xam fu ngeen nekk. Bu leen wóoree ne yéen a ngi ci al iman al islaam al ihsaan, na ngeen doolee sant te jéem caa doolee sax. Bu ngeen gisee seen bopp ne nekku leen ca, dal leen di tuub tuub gu sell, dem ca yoon wa, sax leen ci def lu baax, ndax lu baax mooy yoonu Yàlla di yoonu yonent bi. Dee leen moytu lépp luy xeetu ñaawteef, muy wu fés muy wu làqu, ndax loolu yoonu Iblisa. Wa qaala aydan radiyallahu anhu maa loo xam ne Lafzuhu baatam mooy laysa li xayrillaahi dédd ñeel ku dul Yàlla misqaalu darratin du toll ni aw sangaleeñ milkan ci ak moomeel fi samaawaati ci asamaan yi azabhi juróom-ñaar wa fil aradina ak ci suuf yi azabhi juróom-ñaar. Walidalika ngir loolu xaala suñ boroom nee na walillahi mulku samaawaati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Maalikul mulki mooy aji moom nguur ga, laa yaqbalu du nangu ashirkata ak bokkaale. Wa kawnuhu nekkam nga mustaghniyan di aju doylu nafsihi ci boppam an xayrihi walis kullu moom dalla tegtale na xalaa uluhiyatihi ca nguuram nga mooy ci nekkam di Yàlla. Wa kawnu xayrihi nekkul lu dul moom muftaqiran di aji aajowoo ilayhi jëm ci moom dalla tegtale na xalaa rububiyatihi ci ak nguuram lañ ko wax, waaye mooy nekkum nekk ar rabbu. Ar rabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk, maanaam moo amal te mooy toppatoo. Allah mooy jëmm ju sell ji nga xam ne moom lañu war a jaamu. Wa lidhalika qaala qul neel a'uudu danaa làqu danaa muslu bi rabbin naasi ci buurub nit ñi li annahum ngir naka ñoom muftaqiroona way aajowoo lañu ilayhi jëm ci moom. Malikin naasi kii buurub nit ñi li annahu ngir naka moom ganiyun aji doylu la bi nafsihi ci boppam anhum walis ñoom. Ilaahi naasi kay buurub nit ñi li annahu ngir naka moom maalikuhum mooy aji moom seen. Ñu wax rabbu naasi mooy murabbihim wa mudabbiru ahwaalihim. Malikun naas mooy maalikuhum milkan taamman. Ilaahi naas mooy maabuduhumul xaq. Daañu ko teqale ci wax ne itam rabbu naas day dellu ci ndaw ñi nga xam dañoo aajowoo ku leen saytu yore leen. Malikun naas dellu ci waxambaane yi nga xam dañoo aajowoo buur bu leen awale ci aw yoon bala ñoo topp seen doole rek ñaaj di wéy. Ilaahu naas dellu ci mag ñi nga xam ne ñoom seen deret jeex na, ñu ngi séentu ëllëg rek ba li ëpp ci seen xel ak seen xol day nekk ci jaamu. Mu ne sëñ bi lii moo ko waxoon ne Yàlla lépp moo ko moom, asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar moo ko moom, séq ko kenn kenn lu toll ne aw sangaleeñ kenn amu ko ci, moom moom lépp lépp. Moo tax mu ne walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla rek ay buur, moo moom nguur ga te nanguwut kenn mbaa lenn bokk moom nguur gi. Te mu ne moo di ar-rabbu di Allah. Ar-rabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk mbindeef yi di leen saytu di toppatoo seeni mbir. Allah mooy jëmm ji nga xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, aajowoowul jëm ci kenn mbaa lenn, te lépp aajowoo jëm si ci moom, kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw dem ak boppam. Kon Allah mooy jëmm ju sell ji nga xam ne moo yelloo ñépp maase ci jaamu ko, ndax lu bokkut ak moom rek moo ko sàkk mu di ab jaamam, te it moo yore ay mbiram di ko doxal. Wa aydan ziida faydan. Man raa ku gis Allah Yàlla fi shay'in ci dara, yantafi mu jariñu bihi ca loolee, li annahu ngir naka moom in kaana bu nekkee xayran di aw yiw yaf'alhu mu def ko, fa yukrimhu tam koy tal bi sababi fi'lihi ci sababu defam nga, li annahu ngir naka moom amara digle na wa waxada te mu dële. Wa in kaana bu nekkee charran diw ay yejtanithu mu moytu ko, tumma yukrimhu topp Yàlla teral ko bil injaay ci ak musal.
Wa kullu man képp koo xam ne raa gis na allah Yàlla fi shay'in ci mbir maa mu man di doon, intafaxa mu jariñu wa nafaxa te mu jariñ keneen, wa illaa bu dul loolu intafaxa mu detteelu wa dafaxa te mu detteel keneen. Kama annahu nit nga xamee ne moom yanqaadu dana wommatu wa yaquudu te muy wommat xayrahu ku dul moom ilallahi jëm ci Yàlla. Mu ne sëñ bi nee na woon koo xam ne mbir mu ne Yàlla rek nga cay gis faaw nga jariñu, ndax bu dee lum digle nga def ko mu dal lay teral, bu dee lu Yàlla aaye nga daal di koy wattandiku mu dal lay musal, ndax moom dafa digle ba noppi dële, tere ba noppi nag tëkkoo. Mu neeti koo xam ne mbir mu ne Yàlla rek rek nga cay gis da ngay jariñu ba noppi jariñ keneen ak ñeneen, waaye nag koo xam ne mbir da cay gis ku bokkut ak Yàlla day detteelu detteel ñeneen. Ba tey koo xam ne mbir Yàlla rek la cay gis day womatu jëm ci Yàlla womataale ñeneen. Kuy gis nag ci mbir lu bokkut ak Yàlla day sori Yàlla sori laale ñeneen. Wa min fuyudaatihi bokk na ci ay bëbbam al murwiyati yay aji màndale, al marwiyati ya di nettali anhu jële ci moom, maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii: al insaan nit hakasa niki nii la kaana nekk na xaa'iman di aji taxaw, wal jannatu te àjjana hunaalika ca foofee mawjudatun lu ñu fekk la mooy lu am la. Wa xaqiqatul imaani dëgg-dëgg yi gëm billahi ci Yàlla an tu'mina moo di nga gëm bi annahu ci naka moom Yàlla subhanahu wa taala mawjudun ku am la, bi labb ci daa in ci lul ak tàmbali wala intihaayin du caagéen ak yem. Wa annahu ak naka moom xalaqa bint na tariixal jannati yoonu àjjana wa huwa te moom al islaam, ndax moo ne inna diina indallahi al islaam. Allazina yuminuuna bil xaybi ña gëm kumpa hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne shahadoo jàkkaarloo nañook aljannata àjjana bi sifaatiha ci meloom ya, bi anwaari basairihim ci seen leeri gis-gisi xol, fil awaamiri ca ndigal ya, wa saaru te ñu mujj muuqiniina di way wóolu laxaa ñeel àjjana bila shakkin ci lu am benn sikk sàkka wala tadabdubin du caageenu genn déng-déngi. Wa yuqiimuuna salaata dañuy taxawal julli mooy yéenal julli. Ne ulaayika ñooñee hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne yasiiroona danañu dox ilal qaryati jëm ci dëkk ba bi aqdaami sharihati ci ndëgguy shariha, bi iqaamati salawaati ci taxawal julli ya alxams ya di juróom, wa nawaafil ak xeeti naafile yi wa maag la nga xam ne waalaaha méngonte naak ñoom. Wa mimma rasaqnaahum yunfiqoon mooy wa yunfiqoon dañuy dundale mimma ci la nga xam ne rasaqnaahum wërsëgal mën leen ko. Ulaayika ñooñi hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne yunfiqoona danañu dundale mimma ci la nga xam ne indahum nekk na fa ñoom minal arsaax ci ay wërsëg ba'dal kifaayat ci gannaaw doy loola doy. Haulaay ñii a'lal maratibi ñooy gën jaa kawey daraje indillahi fa Yàlla. Wa lizalika ngir loolee axarahum yeexe na leen, mool bi daa bind axrajahum waaye say boo jàng axarahum yeexe na leen fi dikri ca tudd ga, li kawnihim ngir seenu nekk a'la di gën a kawe min gayrihim ñu dul ñoom. Wa man kaana ku nekk mu'minan di aji gëm walam yakun te nekkut munfiqan di aji dundale laa yusaawihi du yemonteeg moom. Wa man kaana ku nekk muqiiman di aji taxawal li salawaati ñeel julli ya walam yakun te nekkut munfiqan di aji dundale laa yusaawihi du yemonteeg moom fii martabatihi ci darajaam. Rubba rajulin baraana waay yuuqinu dana wóolu wa yuqiimu te muy taxawal julli Wala yaqdiru te du àttan xalal infaaqi ci dundle. Wa man yuuxa koo xam ne fegaleef na ko shuha nafsihi nayuk bakkanam, fa ulaayika ñooñee hum ñoom almuflixoona ñoo di way texe ña. Ne bokk na ci li sëñ bi waxoon muy wax yu am njariñ, mu ne nit day mel ne mi ngi nii taxaw, Yàlla sàkk fee yaari kër, muy àjjana ak safaan bu muy sawara. La yóbboo ca àjjana jooje nag mooy gëm, te mu ne gëm gi mooy mu wóor la ne Yàlla moom am na bu wér, dalewul fenn, du yem fenn, te moo digle ñu aw yoon wi jëm àjjana te moytu yoon wee jëm ca safaan ba. Yoon wi jëm àjjana mooy lislaam rek, inna diina indallahi lislaam. Mu ne nag ba yàllay wax ñay taxe tey dem àjjana, daa njëkk wax allazina yuminuuna bil ghaybi. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo mel ne ku jàkkaarloog àjjana, ndax rek leer gu seeni xol leer, ñu daldi sax ci ndigal, amatuñ dengi-dengi, amatuñ sikki sàkka, mel ne ñu ngi jàkkaarloog àjjana rek ci seen leeri xol, waaxu rek nag wuti ca, mooy allazina yuminuuna bil ghaybi. Ca nañuy waaxoo wuti àjjana nag bokk na ca waaxu ga ak góorgóorlu ga taxawal julli juróom. Kon dañuy dox jëm ci àjjana joojee ak ndëggul shariha, te la jiitu ci shariha mooy taxawal julli juróom yi, te di ca boole nag xeeti naafile yi nga xam ne daañu ànd ak ñoom ngir sàkku ndollenal tuyaaba. Ñu cay boole it la ci Yàlla teg ci wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun nag nee na mooy daraja ji gën a kawe, te mooy ñi nga xam ne la leen Yàlla wërsëgale bu ñu ca fabee rek lu doy yem ca, dañuy daldi jëmale la ca des ci sàkku ngërëmul Yàlla, lu yem rek ci joxe asaka. Gannaaw bu ñu fajee seen lor rek te ci alal ji la mënta ñàkk, la ca des dañ koy jëmale ci dundale ci yoonu Yàlla, mooy def alal ja ci lu Yàlla gërëm. Ñoom njëkk a wax muy gëm ak la ca topp mu yéwénal julli juróom la ne bu ca jaam ba boolee am wërsëg nangu koo def nag ci la Yàlla bëgg moom, day daal di nekk ci daraja ja féete kaw ci mboolem xeeti daraja yi. Ndax mu ne koo xam ne matale na gëm, taxaw itam ci julli juróom, waaye agul nag ci def wërsëgam ci yoonu Yàlla, du mën a àgg ci daraja yi ka boole gëm ak taxawal julleeg def nag alalam ci yoonu Yàlla. Mu ne bari xaana koo xam ne gëm na bu wér, mi ngi taxawal julli juróom, waaye nag mënta def alalam ci yoonu Yàlla. Benn, amul alal ju mu ca def ba am na ko, waaye Yàlla jaralu ko ko. Su boroom nee na ku Yàlla fegal nayuk bakkan boole na la ci ñay texe. Tabe def sa alal ak sa ñaq ci yoonu Yàlla daa bokk ci yi gën a mën a maye ngërëmul Yàlla ak àjjana. Nay nag moom bokk ci yi nga xam ne moo gën a mën a xañe yërmande Yàlla ak àjjana. Waaye nag nay ga nga xam ne moo araam mooy nay ba nga xamee ne alalam du ca def la Yàlla waral ci moom, ni ki asaka ak dunduleeg yenn àq yi nga xam ne da koo war. Bu xasee def ci alalam àq ya ko war yépp nag, lañ gën a taamu mooy la des ci alal ja mu di ko jëmale ci la Yàlla gërëm, muy rekk lebal Yàlla ngir bu ëllëgee mu fay ko lu kawe njortam.
Wa min fuyudaatihi radiyallahu anhu al marwiyati ya di nettalee mushafahatan cik wàqante an xu jële ci moom bila waasi tatin ci lu benn diggale. Bokk na ca loo xam ne lafzuhu baatam fi tafsiri xawlihi ci piri wax Yàlla ji ne inna salaata naka julli tanha dana tere xanil fahshaay walis aw ñaawteef wal munkari ak lépp lu ñu sib mbaa lépp lu bon. Fa mata qaala saa yu waxee al musalli aji julli ji ne allahu akbar, fa ka annahu daanaka moom xaataba waqante na bi lisaanil xaali ak làmmeñu mbir al ashyaa yëf ya wal xalaa'iq ak mbindeef yi kullaha mboole seen. Wa mata maala saa yu jengee li rukkoo in jëm ci rukkoo aw sajdatin wala ab sujjóot kutiba bindeef la xoo ñeel ko minal ajri ci ab yool maa loo xam ne laa yakkaadu du xaw yu safu defe ko mën a melal. Kama ànnal badana naka nga xamee ne yaram wa fil masjidi ma nga ci jàkka ja wal lisaanu làmmiñ wit wala nga jàng wal lisaana mel ne ku baamu wa kama ànnal lisaana fi zikri nekk na ca tudd ga fal qalbu xol ba it yastaxilu daa yell muy soxlawoo bi tafakkuri ci xalaat wala yakoonu te du nekk mustaxilan di aju soxlawoo bil jawalaani ci wëndeelu ilal xawaatiri jëm ca xalaat ya wal agraadi ak bëgg-bëgg ya alfasidati yay aji yàqu. Mu ne sëñ bi doon na waxtaan ci bis boroom ne inna salaata tanha xanil fahshaai wal munkar, julli day tax jaam bi sori aw ñaawteef ak lépp lu bon. Sëñ bi ne kii julli bu waxee rek allahu akbar, Yàlla rek a màgg, Yàlla rek ay buur, daa mel ne daa waxanteeg lépp lu dul Yàlla, muy li xellu ak li xelluwut, ne leen Yàlla rek fi nekk, leneen nekku fi. Mu ne it saa yu sëggee jëm ci rukkoo mbaa mu sëgg jëm ci sujjóot ñu bindal ko ci tuyaaba loo xam ne na muy toll kenn mënu koo misaal. Mu ne waaye nag ni jëmmam taxawee di julli, xam ne jëmm jaa ngay teew ca barab booba, làmmiñ woo ba tey ma ngay jàng mbaa ma ngay sikkar, nay jéem xol mi tam di xalaat ci màggaayu jëmm jim taxaw fi kanamam, te bañ a nekk di xalaat xeeti xalaat yi nga xam ne amul solo, da koy yàqal rek, rawante na nag xalaat lu aay. Bu dee julli daal ba jëmm ji taxaw fi kanamu Yàlla, làmmiñ wi di jàng ko tudd baati sikkar yi, nay jéem xolam itam di yittewoo boroomam te bañ a nekk di xalaat ci xeeti xalaat yu yàqu yee yàqu yu ñàkk-ñàkk yee solo, rawante na lu aay. Wa kullama qaala saa yu waxee ne allahu akbar, fa ka annahu daanaka moom istasgara xeeb na gayrallaahi lu dul Yàlla tabaraka wa taala. In xaafa bu ragalee min shay'in ci dara, aw ahabba wala mu sopp shay'an dara, fa huwa moom Yàlla xaaliqul ashyaay mooy aji bind yëf ya, wa wakiiluha tey ko ñu wakiil yëf ya, wa malikuha tey aji moom yëf ya. Wa huwa te moom Yàlla qadirun mooy aji àttan xalaa kulli shay'in, ay qadirun aji àttan la xala dafxi ca jiñ ga, wa xalal jalbi ak ca ñoddi ga, wa xalal xayloo lati ak ci diggale ga. Al xaylu la mooy dox diggante yaar, wa alal jamxi ak ca boole ga. Fa in dakartaxoo ndéem tudd nga ko, dakaraka mu tudd la, wa in lam tansaxoo ndéem fàttewoo ko, falaa yansaaka du la fàtte, wa in shakartaxoo boo ko santee zaadaka mu dolli la. Fadkurooni dee leen ma tudd ka fàttaliku, adkurkum ma leen di tudd ka fàttaliku, washkuru te ngeen sant lii ñeel ma, Wala takfuruuni moo ci topp, te bu leen weddi sama njekk, mooy bu leen suul sama njekk. Ak bam ne nasoo fàtte nañu allah Yàlla fa nasiyahum te mu fàtte leen. Ak bam ne la in shakartum bu ngeen santee la azidannakum danaa leen dolli. Sëñ bi ne kii julli bu ne allahu akbar, Yàlla rek a màgg, Yàlla rek ay buur, kon xeeb na lépp lu bokkut ak Yàlla, jàpp ne lépp lu bokkut ak Yàlla rek du dara, Yàlla rek ay dara. Te mu ne jaam bi noonee mu waxee ne Yàlla rek ay dara, daa war a dëggu ci moom, ndax bu amee lum ragal Yàlla dong moo ko mën a dàqal, bu amee lum bëgg Yàlla rek moo ko mën a jox. Lépp loo xam ne bëggut a taseeg moom Yàlla mën a dox digganteem ak moom, lépp lu mu bëgg bëgg a taseeg moom Yàllaa ko mën a taseel ak moom. Te mu ne Yàlla moo ne dee leen ma tudd ka fàttaliku, ma leen di tudd ka fàttaliku, dee leen ma sant di sant sama xéewal te bañ a weddi sama njekk, ndax ku ma sant ma dolli la. Nasullaha fa nasiyahum, man Yàlla duma fàtte kenn, waaye nag ku ma fàtte ma jëflante yow, jëflante ku la fàtte. Mu ne kon nag bu dee julli ak bu julliwut na ko wóor daal li fekk mi ngi fàttaliku Yàlla di ko bàyyi xel, Yàlla di ko dimbali di ko taxawu. Li fekk fàttewul Yàlla rek Yàlla du jëflanteeg moom jëflanteeg ku ko fàtte. Li fekk mi ngi sant Yàlla it Yàlla di ko dolli. Kon na góorgóorlu ci loolu. Wala noo jàll nga xoolaat lañ weesu woon ci xëtwee ba mu naa haulaayi a'lal maratibi hindallah.